Teg seen kaw. Ñetteel bi, beneen bi mu ne li nga waxoon sànq, du loolu sëriñ bi waxoon na ko sànq, li ñu tuddee assegno familiare yi, te jigéen ñi tey di ci lëjal lool seen jëkkër yi, leen di fitnaal lool. Waaye yooyu yëpp sëriñ bi waxoon na ko, xanaa ngeen bëgg mu dellusiwaat ci rek. Waaw, ñett yooyu. Bismillah, bu paree ñëw.
Tabaarakallah.
Ngeen dégloo nag, dégloo leen.
Dëngee waajur ñu koy tuddee uquuq. Al uquuq muy dëngee sa ñaari
Dégloo, dégloo, dégloo ngir Yàlla, dégloo.
Wala dëngee kenn ci ñoom ñaar dafa bokk ci bàkkaar yi gën a màgg. Yonent bi buy lim bàkkaar yi bu ne al ishraaku billah, bam ne akbarul kabair al ishraaku billah, lu mu cay teg rek mooy wa uquuqul walidayni. Moo tax kon dëngee say ñaari waajur bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg yi ab jullit di moye Yàlla. Képp koo xam ne ndaw nga nga koy def, soo gàttee fan bàmmeel dana la yar ba ñépp xam ko. Boo guddee fan àdduna dana la yar ba ñépp xam ko. Dëngee waajur dana ci sababoo Yàlla leem sa fan. Nga war na dund 60 at, Yàlla far leem ko nga far dund 20 at rek wala 25 at nga dee. Dëngee say waajur dana sababoo ci Yàlla leem sa wërsëg, ay jafe-jafe di la gane si bu ñëw bañ foog ne jeex na, bu ko gën a métti ñëwaat gaar ci sa kanam. Nga foog ne dañ laa liggéey, fekk li nga def ci lu bon ci sa digganteeg sa waajur rek moo daanuwaat ci sa kaw. Say buntu tëju, say jafe-jafe daanu ci sa kaw, nga ami ay gàllankoor yoo xam ne kenn du la mën a teqale ak moom lu dul nga delluwaat ci gërëmal sa waajur yi. Loolu ma wax tamit ci waajur rek moo valable ci soxna yi ci seen jëkkër yi. Dëngee sa jëkkër, Alquran dana ko tuddee nusuus, muy dëngee sa jëkkër.
Wàññi leen, wàññi leen buru bi tuuti.
Dafa bokk ci bàkkaar yi gën a màgg, ndax diggante jigéen jëkk aljaana ñeenti baaraas rek moo fa dox. Ñeenti baaraas yi bokk na ca nga fexe ba sa jëkkër gërëm la, nga julli julli juróom, wattu sa bopp, xoor sa weeru koor, dee dem aljana. Isa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Ayuma imraatin maatat wa zawjuha anha radin daxalatil janna. Loolu la Seyduna Muhammad wax wasalaam.
Mu ne kii tam wajur la boo xam ne dafa am benn doomam buy bëgganteeg ab tubaab, muy wax ndax dana dagan ci moom mu def lu ay ñaanlu pour dëddale leen ñoom ñaar.
Waaw, ab jullit lu mu bëgg Yàlla la koy ñaan rek. Ab jullit lépp lu mu bañ mu am tamit Yàlla rek la koy ñaan. Yow nag bul ci xeeb sax nga ne yow Yàlla, kii sama doom ji bëgg a takk bëgguma mu am, maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne lu am yaa ko dogal, Yàlla bul dogal sama doom ji denc kii. Ñaan googu rek sax doy na, jërul sonn ci dugg ci yenn xaatim yeeg, yenn sunguf yeeg, yenn ren yeeg, yeneen jumtukaay yoo xam ne mën naa am boo ko defee lislaam du nangu jëfandikoo booba. Bu ci xeeb sa ñaan, sa ñaan rek ci niñ ko bëggee nga ràbbee ko ci làng wi nga dégg, loolu Yàlla mën na la caa wuy si. Kon nag loolu leer na.
Waaw, mu ne kii tam mu ngi laaj góor yi nga xam ne góor yi cekkeen yi ngéen yi nekk fii te bay ay soxna Sénégal, lan yan xaq moom la lislaam gaddu seen kaw ñoom, comme mënuñoo def ak mënuñoo bokk soxna si ci benn place, yan xaq la leen lislaam teg yoo xam ne buñ ko defee xëy na dana àq seen àqi jabar dana woyof ci ñoom.
Waaw, soxna yi de dafa am àq yu war sa diggante ak ñoom. Alquran tënk ko ci ñaari baat, muy uskun anta. Xarafi uskun anta boo ko décortiquer moo lay jox àqi jëkkër ci jabar. Xam sa gi ci njëkk mooy nga dëkkoo ko, moom la alquran ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anne shi'tum.
Bu ñaareel bi mooy siin gi, mooy sukkunaa, mooy nga dëkkal ko. Moom la alquran ne askinuhunna min haythu sakantum. Bu ñetteel bi mooy kiswa, mooy nga wodd ko ci yére yu jot, yu yaatu, yu fatt. Alquran wax na ko: wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bi maaruf. Bi ci tegu mooy nuun gi, mooy nafaqa. Moom la alquran ne li yunfiqu du saatin min saatihi wa man quddira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Kon uskun moom jeex na. Hamza gi mooy agi, mooy an nasiha. Soo yoree soxna da nga koy war di laayi biir ci diineem, ci liggéeyam, ci jëflanteem. Wala nga ne an nuun gi mooy addawaa, bu feebaree nga faj ko. Nuun gi mooy nasiha, taa gi mooy takrim. Ndax maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Kon yow bu Yàlla dogalee mu mën a nekk, toppatoo leen ñoom ñaar ñëpp, këyit yomb. Bu kii nekkee fii ab diir, ñëwaat keneen nekk fii ab diir. Su fekkee loolu lépp mënta nekk, kenn fi mën a nekk te kii rek la mën a doon, te yow am nga këyit, del dem. Boo amee occasion nga am fa weer, mbaa nga am occasion am fa ñaari weer, mbaa nga am occasion am fa ñetti weer, nga xam ne li nga fa nekk lépp moom kenn rek mooy aye. Comme ni nga xamee ne bi nga nekkee fii moom rek moo aye. Kii tamit boo bokkee nekk ak moom fii mu aye, yenu woon coono yi, nga ànd ak moom ngeen dem Sénégal, waxtaan ak moom ne ko comme nag yaa doon aye fii, bàyyil kii nag mu aye fii li fi des nag. Loolu nag leer na, wasalaam.
Mu ne xam naa bii la ñuy def rek laaj bi mujj, ndax waxtu bi jot na. Sëriñ bi, après ñu jox la kàddu gi nga ñaan. Nee na lan la lislaam wax tam ci góor goo xam ne dafa nekk ak jabaram, ab cekkeen la, mu nekk dugg ci ngoro ba ngoro gi sotti bu mu tëkk, mu ñëw rek na ko tës jabar ji: man de may nañ ma soxna. Waaw, betteel googu mu bette jabar ji te indil ko xabaar bu diisee ne am nga wujj, lan la lislaam wax ci loolu?
Waaw, nekk na rek ñaawal na ak kàndoo, ndax boo àndeek nit ci njekk, sa man-man toll ci moom rek, Yàlla yaatal sa wërsëg ba keneen xaj ci, kooka bu ñëwee war koo fekk si, war nga cee waxtaan ak moom ci njekk, dugal ko ci wa ashiruhunna bil ma'ruf, dugal ko ci walahunna mithlu lazi alayna bil ma'ruf. Ndax kat moom bu amoon xibaar bu mu la dencal jékki-jékki wax la ko du la neex. Kon yow tamit dangaa war a sàmm loola ci moom, ne ko nag Yàlla may na ma ñeenti place, heureusement benn place rek laa ci jëlagum, dama fas yéenee jël ñaareelu place ba, ñetteel ba nag ma bàyyi ba ci kanam ak ñeenteel ba. Ndax ñun ñi ñëpp ñeenti place lañu am, mais léeg-léeg nga gis koo xam ne benn place bi rek lay jël di ko utiliser, bàyyi ñetti place yi ñuy widd. Loolu tamit nekkul loo xam ne gën na te fekk mën nga ko. Boo ko manee, li may wax, lii waral ñaareel mooy ñetti maa. Wax naa ko ci waxtaani fajar yi ba tàyyi, nga man ko moralement, man ko physiquement, man ko tuuti xaalisement. Ñetti maa yi kay boo amee nag mën ngaa wut ñaareel, waaye nag nangu ko teel a wax ngeen waxtaan ci, ndax loolu nekk na loo xam ne lu diis a diis a diis la. Am na ñoo xam ne boo ko joxee rek dafay xaw a doy waar, te jigéen ñëpp emuñu nuñ koy encaissé. Am na koo xam ne boo ko waxee sax fitam mën naa mujj rëcc ba mu jaaree ca génn àdduna. Am na kuñ ciy nettali sax ndeysaan, dafa yore doom ji, sajjaada bi teg ko ci sajjaada bi ak mbootu mi, doomu bëy ba nekk fa timit. Ñu ñëw ne ko, maanaam soxna si, jëkkër bi ñëw ne ko takkal naa la wujj rek, mu tiit rek boot mboteem xarma, bootee ko sajjaada bi ne ko noppil noppil, sa papa kat dafa maa def lu ma métti. Moom foo naan doom ji la boot, ndeketoo xarma la boot. Kon yooyu yëpp foog nga def nànk rek, par nànk moo gën a rafet daal, wasalaam.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa waxtu wi daanaka 5 minute ci des. Am na ay mbokk yi fa yóbbante woon ci bu ñëwee booy ñaan nga dugalaale leen ci. Am na suñ benn mbokk boo xam ne bi tey ci kër xalif moom ñoom nun bokk woon doon la xaar foofu, muy benn mbokkam seede seede ci waa Ndoomee ni ñu koy wax Kawoy Ndoom. Foofu lañ ko tàggee ne doom ji dafa lab ci géej ga. Waaye am na suñ beneen mbokk tam bu ñuy wax Ibrahima Seck, moom itam soxna si moom a wax sànq ne bésu tey bii la seen doom gaañu woon, muy la 15 août, mu dajee ak sa waxtaan wii, bu yooyu ñaan nga dugalawaale leen ci.
Waaye dugal waale ci soxla jullit ñépp rek. Ci gàttal, ku fi ñëw rek na nga teewlu sa soxla, bu dee soxla sa dagan la, ñu dugal ko ci ñaan gi. Waaw, waaw, danaa la jox léegi. Bu dugal ko ci ñaan gi incha allah. Ndax bu dul loolu rek, bu ñu bëggee wax naan tudd ay nit ak nekk ñu tudd, day xaw a gudd lool. Te yéene yi rek doy na sëkk ñu dugal ci yëpp. Waaw, béréb bii ñu nekk tam nga yéene aale ko ci ñaan gi. Yàlla yeggeel ko nu mu gën a rafetee. Def ko tam muy bérébu jaamukaay Yàlla. Def ko tam ñii fiy liggéey, ñi fi sonna ci la jege ak ci lu sori, ñëpp seen jëf na sell, na doon Yàlla kese, na doon Yàlla kese. Ndax bu dul Yàlla kese rek, coono rek lañ ciy jëlee. Ñu ñaanal leen, te loolu dafa jafe tey. Jëf te Yàlla rek a tax dafa jafe. Moo tax loolu bu jullit bay jëf, war nga ñaan Yàlla te Yàlla sellal si jëf. Loolu noo ngi ciy sàkku ñaan, di sàkku tam nag Yàlla yeggeel liggéey bi insha allahu taala ci ni mu gën a rafetee. Ba boo fi ñëwtee beneen yoon, surprise bu mbetteelu mbégte ngay am. Keneen tam ku fi ñëw, kilifa diine ku fi ñëw ci tariixa bi, waa bokk ci tariixa bi, mbetteelu mbégte lay am. Yal na Yàlla defal na ko, nu jox kii bu pare ñu jox sëriñ bi mu ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aliou, waaw.
Sëñ, mënoon nga maa xaw. Mbokk yi, ñu ngi jégaluwaat. Li may wax rek, le 17, insha allahu, man maa ko aye ca Ruwaat.